حلى آدمي خلافة ملكية، حلى آدمي خلافة ملكية، متى أدركتنا لي زمان بلية، وجئناك نشكو نفوس سجية، ساقتنا مرارا راحة هاشمية، بخمسة أنهار تفجرن من خمسة على محمد. فمن ذا الذي يأبى ويجحد فضلنا، فمن ذا الذي يأبى ويجحد فضلنا، وكثر سوانا ليس يعشر قلنا، ولم يلخين الض
Taala barakaatu. Ginnaaw bañ sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñu ngi jël nuyoo bi nga xam ne nii moom la ñuy jiital, muy suñu baay di suñu xarit, di xalifa général Thiénaba, di suñu baay Abdourahim Seck, di ko ñaanal Yàlla fan wu gudd ànd ak wér, di ko ziar tamit ci weer wi nga xam ne moom la nekk, muy weeru tedd wi di guddi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di ñaan suñu borom Yàlla suñu borom mi àggale ñu ci jàmm ak salaam. Baye Ndiamé, wax ji mën naa bañ a gudd, ndax it wax ji démb la woon, tey soog a ñëw. Jëf ji tamit démb la woon, tey soog a ñëw. Tey première nekk première gàmmu di ci Baye Abdourahim Seck. Yal na ko gàmmu ay at yu bare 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 bare, yal na ko wérlal ak sutura ci barke Seydina sallallahu alayhi wasallam. Ñu ñëwoon nag ànd ak monsieur le maire ak délégation bi nga xam ne moom lañu àndal yëpp, daanaka jërul ñu koy lim. Maire dafa ñëw ci waajuram, sëriñam, xaritam, soppeem di Baye Abdourahim Seck. Ñu yàgg lool nag, Yàlla dogal tamit ku ne xam ne monsieur le maire Alaaji Talla Diagne, ñu tudde ko góor gu mag, góor gu mag jur sëñ Baye Abdourahim Seck. Kon yaakaar naa ne ñoom seen mbir démb loon, tey soog a ñëw. Teraanga ji nag maire yàgg na koo def, yàgg na ko def lool. Avant muy nekk maire la Yàlla dogaloon mu koy def, ba mu nekkee maire. Teraanga ji jël nañ ko yóbbu ko kër xalifa général Baye Cheikh Tidiane Seck mi nga xam ne ni Yàlla dogaloon na ci ak kayam ci la Yàlla dogaloon mu nekkoon fi maire. Te Yàlla dogal tey ji Baye Abdourahim wattu teraanga ji mu doon yóbbu nag démb ak bëkki démb, mu ne waat tey ji bala maa jox kenn sama wajur lay jox, muy Baye Abdourahim. Mu nekk nag joxoñ boo xamante ni képp ku bëgg lu baax te am kilifa di nga xam ne joxoñ bu am solo la. Teraanga ji nag yemul ci Baye Abdourahim yëpp, ci moom dong, bari na ci dëkk bi. Waaye nag yaakaar naa ne fépp fu mu dugal teraanga, mel na ni Baye Abdourahim la fa dugal teraanga, ndax ni muy joxe teraanga moom mi, noonu la ko Baye Abdourahim di jëlee di ko dugal ci biir kër yi. Ñuy ñaan Yàlla tamit lépp loo xam ne maire def nga ko ren, bu déwénee Yàlla na nga def lu ko ëpp, Yàlla na ko jàmm lal, Yàlla na ko sutura lal. Ñun nag wax dëgg Yàlla, en tant que sëñ Mamor ci kanamu monsieur le maire, rakk la, mais nag Yàlla dogal tamit ay ndombay tànk yoo xamante ni maire da koo jël teg ko sama loxo. Parce que nag suñ demee tey ci maire bi, ñu ne lépp lu jëm ci wàllu diine sëñ Mamor lañ ko jox, yaakaar naa nag moom kooku moom deseetu la dara. Ñu ñaan Yàlla nag ndooma tànk boobu mu xam ne moom lañ jox nag, ñaan suñu borom bi sàmmal ñu ko ba lépp lu ñu ci def rek Yàlla na ko Yàlla rafetal. Moom nag ñu ngi koy ñaanal, ndax li wax ñu ngi koy ñaanal mooy lépp loo xam ne lu baax la jëm ci diine, maire a ngi ciy dugg. Yaakaar naa ne yow mii am nga loo xam ne xam nga ko ci, loo xam ne démb la woon, tey soo ko ñëw. Yaakaar naa ne démb ci guddi ñun ñëpp ñu ngi woon këram, ku ne gis na teraanga ji nga xam ne moom la wàcce këram, mu nekk daanaka géttum nag. Ceeb bi nga xam ne Yàlla dogaloon tamit nag président yëkkati woon na teg ko ci loxoom, mu nekk 10 tonnes. Ñun démb fa lañ toog di ko sàtte par tour par tour ba ni ceeb ba jeex a tàkk. Loolu tamit wax dëgg Yàlla kilifa loolu lañ koy jariñ. Kon maire ñu ngi lay ñaanal Yàlla lépp loo mën ren bu déwénee Yàlla nga mën lu ko ëpp. Man nag la ma la waxoon démb bëgg dem laa lay wax rek, kilifa moom buy dox moom te bañ a gis lu ñaaw du gestu. Kon lépp loo xamante ni rek yaa ngi ko def ci lu baax rek, yal na Yàlla gën la ko man loo, yaa encourage bi nga àndal. Di nuyu nag suñu mag, di suñu xarit sëñ Ibrahima Seck sëñ Abdourahim, mu nekk taawam. Gis nañ ni depuis Yàlla dogalee li muy dogal ci Baye Abdourahim ba léegi, démb la woon nag tey soog a ñëw, mu nekkoon ci kanam papam, laxasu ci démb ak bërki démb. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla nag li nga xam ne moom ngay sàkku ci sa biir waajur, yal na Yàlla jotale la ko yaa say rak. Wax dëgg Yàlla Baye Ndiamé, cant ak ngërëm daal mënut a wees cant ak ngërëm. Sëñ monsieur le maire da doon ñëw ci kër waajuram, ci kër sëriñam, ci kër xaritam, doon ko andil teraanga joo xamante ni nii pour gan ñi nga xamante ni nii ñooy wàcc ci biir kër gi fii, lépp loo xamante ni nii teraanga la, nee na bu sañoon tey ji moo ko defal Baye Abdourahim. Ñun nag loolu bu ko waxee nag ñun faw ñu gëm ko. Nee na bu sañoon tey ji Baye Abdourahim du làmb posam, du def dara, lépp moo koy def. Am na loo xam ne xam naa du ko wax, waaye xam naa nag yàgg na ko def. Kon ñu ngi ko ñaanal Yàlla, Yàlla gën ko taxaw, di ziar ñëpp.
Di nuyu tamit suñu jigéen bu baax bi di soxna Mbenoy Seck, nga xam ne mooy magu sëñ Ibrahima ak ñi ne ci waañ wi ñëpp. Ci nag wi mu andil tey sëñ Baye Abdourahim nii, jëlaat na weneen nag boo xam ne da koo joxaat tamit doom Baye Abdourahim di sëtam, di porte-parole di sëñ Seexu, mooy nag wee ci oto ba nee. Suñ jógee fii nii kër sëñ Seexu lañ jëm. Te yàpp mooy li ma waxoon léegi nag, jàpp naa ni maire tey jii fu Baye Abdourahim waroon a dugal teraanga, nee na bu sañoon tey moo fay dugal teraanga, ndax day jàppale Baye Abdourahim. Sànq bi ko maire waxee sëñ Ibrahima, Ibrahima dañ ko loolu defaloo ko Seexu, sama baay ko defal. Noonu mu ko defalee Seexu nag, noonu la ko daan defalee Baye Diop, ndax ñun xam nañ ci dara. Kon ñu ngi koy sant di ko gërëm bu baax.
Waaw, di wax nag alhamdulilahi rabbil alamin, di wax alhamdulilahi rabbil alamin, di wax alhamdulilahi rabbil alamin. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant monsieur le maire Alaaji Talla Diagne. Man nag dama ko waxoon ni ko nekk di la santaka di wax sax dootuma ko defati ci yow. Li ma koy topp def daal mooy di la ñaanal. Loolu laa ko waxoon. Kon ñëw fii di ko santati daa mënta ñàkk, ndax nit bu defee lu jar sant da nga ko naan da nga koy sant ba ñii dégg xam ni sant nga ko. Looloo tax ma koy sant. Waaye buñ ko joxoon mu wàññi ko dem, ma wàññi ko dem, wóor na ko ni xolu Baay Abdu sedd na, ñun ñii di njaboot gi sunu xol sedd na. Te lii nag duguleet, bii mooy juróom-ñaareelu nag yu Talla Diagne mi indil Baay Abdu, te booba doonagul xalifa. Yàlla dafa daan def muy def gàmmu cooti, gàmmu gu jot moom mi moo ko daan indil nag. Te loolu doonagul xalifa, doonagul booba, doonagul sax xalifa maam Momar Talla Seck. Kon wat ca watit la. Bu tey bi guddi yonent bu ñëwee mu indiwaat nag, mu indi, du ma ni wenn nag, mu indiwaat ñaari nag. Kon Talla Diagne wat ca watit. Waaye Yàlla mi mën a fay, mën laa jàppale, Yàlla na la jàppale. Yàlla na Yàlla musal la, moyale la sa tànk ci pakk, ci xéewal, ci tiraanga, ci sutura su sax dàkk yow ak sa njaboot. Lii nga def di kontaan nañ ci, Baye Abdou kontaan na, ñun njaboot gi ñëpp kontaan na. Njaboot gi nag buñ ko waxee du doomam, ndax Baye Abdou daf ni woon bi su moom doonee xalifa général dani ñu yéen ñi ne doonatuma seen baay, baayu diine ji laa. Kon nag loola lii nga dabu bànnee xam diine ji yëpp kontaan nañ ci. Kon ñoo ngi lay sant bu baax Talla, di la ñaanal, ndax lii tamit doonul kéemaan ci dëkk bi, ndax yow sa teraanga landi na ci dëkk bi. Waaw, ndax yow Yàlla daf laa def nga di boroomu fit, di boroomu jom, di ko tabe. Ndax ñaar, ku amutu fit du ko def, tabe ku amul fit du ko def, jom it ku amul fit du ko def, ndax jom fit da koy gunge. Ñaar yooyu yëpp ànd na ak moom. Tabe nga, am nga fit, am nga jom, ndax jom mooy am njombuteef, te loolu lépp am na ci yow. Kon nag ñoo ngi lay sant bu baax, waa dëkk bépp ñu ngi lay sant, Baye sëriñ bi mi ngi lay sant, njabootam ñu ngi lay sant. Te cant gi nag ñoo ngi koy jël di ko teg ci sa loxo kilifa, président Macky Sall. Ndax bu la bàyyi sëñ bi santoon te président sant la, kon sant ga daanaka daal day xaw a am côté bu des. Waaye ni la Baye Abdou sant, ni la président sant, kilifa yi yëpp ni lañ la sant. Maa ngi yow ànd nañ ci fani gàmmu gi, ñu dem ci kilifa yi, kilifa yi ñu demoon yëpp, kenn ku ne dalay yàkkamti ko di la xëcc, maanaam yow daal xaritu ñëpp nga, kilifa yi ci kaw yëpp ay seeni xarit nga. Xarit googu nag Yàlla na sax, Yàlla na continuer. Président tamit ñoo ngi koy sant, ndax dañ ni feccum liir bu neexee ndey jaa téye ca mbagg ya. Talla, boo mënee dara sa jom ak sa fit ci la bokk, waaye président ci la. Kon nag ñoo ngi sant président, di la sant. Président lépp loo nga xam ne nii waroon na ko def, def na ko. La commencé ca Mahammed Boun Abdallah Dionne, ñoom ñëpp, muy Aly Ngouille Ndiaye, ñoom ñëpp démb da nga woo nañ ma. Ba ci Omar Youm yónnee na fi teranga yu bari, Aly Ngouille Ndiaye noonu yónnee na fi teranga, Omar Youm it noonu démb si guddi di yónnee na fi teranga yu mat teranga. Kon ñoo ngi koy sant di la ko gaaral. Soxna président bi nag Marème Faye Sall démb tamit yónnee na fi teranga joo nga xam ne ju mat teranga. Bi ko Baye Abdou gisee dafa yéemu ni waaw lii nu ko nit di joxee, ndax xër ak tabe. Kon ñoo ngi koy sant bu baax. Ministre yëpp di sant Mansour Faye, moom mention spéciale, ndax daa am loo nga xam ni ka ko dund moo ko xam, maa ak yow mii ñoo ko dund, ñoo ko xam. Keroog ba ñu demee ànd ak yow, ñu dem ñuy waxtaan ak moom ci wàllu ceeb bi, waaye président joxe na ndigal Thiénaba am Bi mi ne Thiénaba am lu ngeen bëgg, lu ngeen wax rek président dina ko def. Ñu xool def waxtaan ci, yaatal ko, gars yi bind ñu yaatal ko lool. Bañ ko yaatalee ndax résultat yi lay woon mooy 70 tonnes moo daan ñëw Thiénaba. Ba ñu xoolee 70 tonnes yi dañu léegi ba fooy bii ñu jot ni li ñëw Thiénaba mooy 114 tonnes 600. Kon loolu effort la. Thiénaba waxuma ñëpp am nañ de, waaye ñu bari gis nañ ci seen bopp. Waaw, kon nag loolu bu amee il faut nga sant ko ñi ko def, ndax mënoon nañ koo bañ a def te du wàññi dara, waaye comme def nañ ko nag ñoo ngi leen ciy sant. Di sant mboolem koo nga xam ne yaa ngi bokk ci gouvernement bi, ñoo ngi lay sant. Di sant sous-préfet, lépp tamit moom jàpp na ci bu baax, préfet département, gouverneur, ministre de l'intérieur, ñëpp ñoo ngi leen di sant. Maanaam daal président nitam yi ne fii daal ñëpp ñoo jàpp ci gàmmu, kenn ku ne daal bëgg nga mu jag, nga dox ci wax ci. Léegi bi ma taxawee fii rek mi préfet mi ngi may woo. Kon yooyu yëpp ay firnde la, di laaj fuñ ci toll ak lu manqué ak yooyu yëpp. Kon ñoo ngi ci sant bu baax. Talla, ñoo ngi lay sant, di sant sunu doomu ndey Pambay. Yàlla dafa def sunu doomu ndey la, ñoo bokk ca xay. Waaw, di sant sëñ Mori, ñoo ngi koy sant bu baax ci sa wet. Sant sëñ Mamor, ñoo ngi koy sant ndax moom it sunu doomu baay la, waaye nit ku baax la, koo nga xam ni sunuy ànd démb la woon, tey doog di ñëw, muy nit ku baax, ku tabe, ku jàpp ni toujours toujours damay woo di ñëw fii ñuy toog di waxtaan di sottante xalaat. Kon ñoo ngi koy sant bu baax. Di sant nag samay rakk spécial muy Alpha ak xale yi yëpp, li commencé ci Alpha ba ki ci gënoon nekk xale, maa ngi leen di sant. Ndax li tax ma leen di sant mooy dañoo jël lépp bàyyeeg man. Fi mu ne ku ma ñu ci demal defi lengam nga defi loola. Kon maa ngi leen di sant bu baax. Suñ ma jàppalewul woon man li ma man du ma ko man. Waaw, ndax su ma dee dem fenn ñooy nekk fii. Kon maa ngi leen di sant bu baax, di leen ñaanal, di sant mboolem koo nga xam ne ñëw na fi wala ku nekk ci kër gi. Di sant Aliou Ndoye mi, sëñ Jàmme, ñoo ngi leen sant. Yéen waa réseau bi yéen ñëpp, journaliste tout, ñoo ngi leen di sant. Ismaïla, Alpha Sarr, Talla, Abdou Karim, ñoom ñëpp ñoo ngi leen di sant. Waaw, ci kaddu sëriñ bi daal ñoo ngi leen di sant. Lii may def nag maa ngi koy defal sama rakk sëñ Cheikh, waaye sama kilifa la, ndax ki yor sa kaddu waajur moom sa kilifa la. Maa ngi ko koy defal. Waaw, ñëpp xamee ko noonu. Waaw, di ko sant moom it bu baax, ndax sëñ Seexu jàmbaar. Di am kontaante ji li Alaaji Taala Jaañ def, jëndal Baay Abdu nag, jëndal Seexu nag. Bi ma ko waxee, bi ma woowee téléphone biig su guddi wax ma ko, laa ne ko defaloo ko de, Baay Abdu nga ko defal. Te loolu mooy lu wér. Kon nag ñoo ngi lay ñaanal karaw yi ni mu toll ci nag wi, ñaari nag yëpp ni karaw yi toll, xéewal geeg tiraanga jeeg wér gi yàlla na ko toll. Ni ñu weexee ci karaw yi, ni mu weexe lépp, yàlla na nga dem a dem a dem ba weexe noonu ak béjjaaw ci ànd ak xel mu dal ak man aku tal. Yàlla na Yàlla defal la ko. Sant nañu, gërëm na, ñoo ngi sant waa dëkk bépp. Waa dëkk bi nag ñoo ngi leen sant, ndax gàmmu gi ñun ñëpp ñoo ko bokk, waaye kenn ku ne am nga ci taxawaay boo nga xam ne da ngay yéemu. Kon nag Yàlla mi mën a jàmmal, Yàlla nañu defal gàmmu gu sedd guy. Lépp luñ fi ñaan Yàlla na Yàlla nangu ko, ba yiw wu fi jóge daal Yàlla nañ ko bokk ñun waa Thiénaba, waa réew mi ak kilifa yi yëpp daal, Yàlla na Yàlla defal leen jàmm. Feebar bii tamit, gàmmu gi ci guddi Seydina Mohamed bu jàllee, Yàlla na ànd ak moom lépp dem ba kenn ku ne boo gisee sa morom nuyu ko, akolante rek de moom. Yàlla dimbali ñu bañ defal ñu jàmm ñun ñëpp. Taal tamit ñoo ngi lay sant, di sant sa njaboot, ndax lii tamit ngay def su leen neexoon dina ko salteel de, waaye nag ñoom dañoo am yar, déglu la, yow it ngay def lu baax, ñoom it ñuy roy ci yow. Yàlla mën a jàppale, Yàlla na leen jàppale. Sant nañu ñëpp, gërëm ñëpp, ñoo ngi baalu àq ñëpp. Asalaam.
حلى آدمي خلافة ملكية